Wa ida tallaqtum, bu ngeen fase, annisaa, jigéen ña, talaaq raja'i, fasem fayli, fa balax na ñu joti ajalahunna seen àpp, maanaam ña ngay waaj a àgg fa àppab fayli ba mën a yem, mooy xedd jaa ngay waaj a jeex waaye jeexagul. Fa amsikuhunna, téxe leen leen bi maarufin ci njekk, fay na ngeen dem fayli, téxe leen ci njekk. Fayli nag mooy waaj dem rek waxtaan ak soxna sa wala kilifa yi ne daal daa bëgg soxnaam ñëwaat, da koo bëgg a jëlaat. Soxna sa mënul lu dul dem, sañu la bañ parce que jabari jàmbur la. Bés bu ko waaji faylee mu lànk ne du dem, kooku àtte mooy ku génn kër borom këram ci lu dul ndigalam. Loolu day waral merom Yàlla, day waral rëbbum Yàlla. Kilifa yi it sañu ñoo bañ, ndax fayli moom mooy waaji ne bëggaat naa soxna si rek, sëy ba tasagul woon, soxnaam la ba léegi. Bu doon xedda ja jeex na nga xam ne sëy ba tas na, waaw kay, bu ko waaji bëggaatee bu neexee soxna si mu bañ, wala ay mbokkam bañ ne ko duñ la ko may, ndax moom ñëpp ci yam, nekkutul soxnaam. Dañ koy gërëm mayaat ko ko, gërëmuñ ko bu la neexee bañ. Kon bu ngeen fasee fa balax na ñuy jote ñoom soxna ya ajalahunna seen àpp, seen xedd di waaju jeex, fa amsikuhunna, na ngeen leen téye bi maarufin ci njëkk, aw sarrixuhunna, wala ngeen boyal leen, bàyyi leen seen xedd jeex ñu sëywaat fu leen neex, bàyyi leen bi maarufin ci njëkk. Waaye bu leen def tatwilul idda, ay saay-saay dañ ko daan def, muy fase jigéen muy iddaw ba xiddaam di waaj jeex, benn semaine ci des wala ñaari fan nga fayli ko, ay fan nga fasewaat ngir mu iddawaat diir bu yàgg. Loolu la Yàlla di tere ne wala tumsikuhunna, bu leen leen téye diraaran ngir lor. Lislaam ci boppam diine la joo xam day bañ diraar, laa darara wala diraaran, yonent sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Kon wala tumsikuhunna, bu leen téye soxna ya diraaran ngir di lorante ak ñoom, ngir jublu leen a lor, li taxtadu, ngir ngeen jalgat. Loolu bu ngeen ko defee rek da ngeen a jalgat digalu Yàlla, te kuy jalgat digalu Yàlla ab tooñkat la, jàng nañ ko. Wa man yafal, képp kuy def daalik loolu, faqad zalama, tooñ na nafsahu boppam. Wala tattaxidu, bu leen jàpp ayaatillahi, aaya Yàlla yi, jàngaleem yu leer yi, atteem yu maandu yi, bu leen ko jàpp xudwan muy ak yejji, bu leen ko saboote di ko reetaan. Wadkuru, fàttaliku leen nicmatullahi, xewlu Yàlla, aleykum ci yéen, wama ak la nga xam ne anzala wàccee na ko aleykum ci yéen minal kitaab ci téere bi, wal xikmati ak ci sunna, yaidukum, mbir moom dana waar leen bihi ci moom. Wattaqu, ragal leen allah Yàlla, waalamu, ta ngeen xam ne anna Allaha Yàlla alimun aji xam la mu bi kulli shay'in bépp mbir, Yàlla ko xam lépp la. Wa ida talaqtum, bu ngeen fasee annisaa jigéen ña, fa balaxna ñu joti ajalahunna seenub àpp. Bu ngeen fasee jigéen fa balaxna ajalahunna, bu njëkk bële mooy seen xedda di waaji jeex te jeexagul, ñu ngay bëgg a jot seen àpp. Fii nag moom mooy xedda ja jeex na. Léeg-léeg waaji fase ndaw si, ndaw si xeddawu ba xeddaam jeex, mu ñëw bëgg koo takkaat, wala sax xeddaam day waaj jeex mu ñëw bëgg koo fayle. Kilifaay ndaw sa lànk ne ko duñ la ko mayaat. Ñoom la Yàlla di waxal, fala taxduluhunna, bu leen leen gàllankoor. Al adlu mooy al manu, tere. Adlu ci misaal, kii yor doomam bu jigéen mu toll ci war a sëy, ku ko ñaan ci mu bañ na du ko may, ngir xëy na daal daa mere doom ji wala xëy na yeneen illa yu ñu xamul di ko gàllankoor cib sëy. Loolu alquran da koo tere. Fala taxduluhunna, bu leen leen tere an yan kex na ci ñu sëyal azwaajahunna seeni jëkkër, ida taraadaw ndem gërëmante nañ baynahum seen diggante bil ma'ruf ci njekk. Waaw, bu fekkee soxna seeg waa ji jote nañ ba waa ji fase ko, ndaw si xeddaw na ba xeddaam mat, gannaaw gi réccu nañ, bëgg nañoo sëyaat, waa ji ñëw di ko ñaanaat, yéen kilifa yi fala ta'duluhunna, bu leen gàllankoor seen doom yu jigéen yi wala seen mbokk yu jigéen ñi, seen jaam yu jigéen yi, jigéen ñi ngeen yilif, an yeen kex na ci ñu sëyli azwaajahunna seen jëkkër, ida taraadaw ndem gërëmante nañ, muy jëkkër ja ak soxna si baynahum seen diggante bil ma'ruf ci njekk.
Daalika loolu yu'adu def na waar bihi ci moom man kaana ku nekk yuminu di gëm billaahi Yàlla wal yawmil aaxiri ak bés penc. Daalikum looloo seen azka moo gën a sell, azka moo gën a sell lakum ñeel leen wa atharu te moo gën a laab. Wallahu Yàlla lu tax mu àttee nii ya'lamu, Yàlla moom xam na li muy wax, xam na àtte yi mi tër, wa antum yéen nag laa ta'lamuun xamu leen. Wallahu ya'lamu, Yàlla xam na, wa antum te yéen laa ta'lamuuna du ngeen xam. Mu ñëw ci yeneen àtte, muy àttey nàmp, nàmpal. Mu ne wal waalidaatu, wal waalidaatu, wala bala ñoo ñëw foofu liñ doon wax ci talaaq rajan yi. Talaaq rajan yi mooy fase mi benn yoon la, maanaam ndaw si yaa ngi koy door a fase wala ñaari fase la, te ba nga koy fase tuddoo fa baatu bat wala baayin. Waaye bu fekkoon da ngay fase ne ko fase naa la faseem baayin, loolu faseem baayin lay doon, mënoo koo fayli. Fase naa la faseem batt it muy fase mu dog ba'da zawji, loola lay doon, yaa ko wax. Loolu mooy li gën a dëgër. Am na baat yoo xam ne lu mel ne xaraamal naa sama bopp ci yow, wala fase naa la fase mu dog, xabluki an xaaribik, xabluki an xaaribik ci waxe wolof mooy may naa la sa baat yu mel noonu, day taxaw taxawaayu ñetti fase, na nga ko jàngee ci risala. Doonte ca jamono yoon sallallahu alayhi wasallam ñetti fase mooy nga fase fasewaat fasewaat ba muy ñetti yoon. Ci jamono Seydina Umar ibn Xattaab moo yoonaloon yenn baat yoo xam ne ku ko wax jigéen dañ koy jàppee ñetti fase, dootoo ko mën a fay. Wala benn fase nga ne ko fase naa la ñetti yoon, wala fase naa la wax ko ko ñetti yoon ñu jàppee ko ñett, loolu day nekk bat. Bu dee fase moo xam ne nag da nga koo fase nii rek première fois wala ñaareelu yoon te iddaam jeexagul, loolu mooy tudd talaaq rajan yi. Talaaq rajan yi saa bu idda ja jeexee soppeeku na bàyyin, soppeeku na bàyyin. Bàyyin mooy fase moo xam ne boo bëggee soxna sa dem takkewaat ko rek, waaye mënoo koo fayli. Fasem bàyyin moomu nag bokk na ci bépp fase buñ tasee tribunal ba mu des aji gëñoo ja diirum ngëñ ba mat njëkk xeddaay ndaw sa jeex, wala ka ñàkkoon léegi am na lum dundalee ndaw sa njëkk xeddaam di jeex, kooku ñaar ñooñu mën nañoo fayli. Waaye bu dul ñaar ñooñu sëy bu tasee tribunal rek bàyyin la. Bokk na ca xul'u saa bu ndaw si joxee dara ngir ñu wàcc ko. Bokk na ci it aji fase ji moo tudd baatu bàyyin, fase naa la fasem bàyyin, wala rajo yi moo xam ne xedda ja jeex na it, yooyu yëpp bàyyin lay doon. Ak tey nàmpal, Yàlla tàmbalee ko ci wal waalidaatu, way jur yu jigéen yi. Wal waalidaatu way jur yu jigéen yi, yaay yi war na leen ñoom yurdi'na ñooy nàmpal awlaadahunna seeni doom, ñoo leen di nàmpal 2 at, xawlayni mi ngi noon 2 at, kaamilayni yu mat. Kon jëpp jigéen ju ne ci buum di sëy bu amee doom mooy nàmpal doomam 2 at yu mat. Xawlu ci luxa arabiya mooy firi at, yaani am sana. Liman araada ñeel ku namu an yutimma ci mu matal arradaata nàmpal ga. Nàmpal nag bëgguñ mu ëpp 2 at, waaye saa bu ndaw sa ne daa bëgg a feral, boroom kër ga ne ko doo feral, faw nga matal 2 at, ndaw sa na nàmpal ba 2 at ya mat. Moo tax Yàlla ne liman araada an yutimma, ku bëgg a matal, gis nga an yutimma góor la, bu fekkee góor gi bëgg na ñu nàmpal doomam ji 2 at yu mat, mu matal ardaa nàmpal ga, doonte ndaw sa bañ na ak bañam kontewul. Iraadatu rajuli mooy wëy liman araada an yutimma radaa. Bu doon jigéen ja liman araadat an tutimma radaa la Yàlla di wax. Kon du caagi ne ndaw si lay soob mu ne damay nàmpal 2 at, soobu ko mu ne damay feral njëkk 2 at. Waaye bu ca waranteeg boroom këram, boroom kër gi ne faw 2 at yi na mat, na matal la boroom kër ga wax muy 2 at. Wal waalidaatu way juru jigéen yi yurdi'na ñooy nàmpal Xabar la ci maqaamul amri. Kon nañ nàmpal awlaadahunna seen doom xawlayni kaamilayni 2 at yu mat. Li man araada ñeel ku bëgg an yuttima ci mu matal arradaata nàmpal. Bu fekkee jigéen ji nekkul ci buum, borom këram fase na ko, nàmpal gi warut ko. Bu ko neexee mu ne waaje li may nàmpal dag ma koy fay, waaja war koo fay. Wala mu ne waaje sa doom a ngi noonu, wutal ko la ko nàmpalal, waaje jël doom ja fay beneen jigéen bu ko nàmpalal. Loolu nag mooy bu dee doom ji nangu naa nàmp ci keneen, waaye bu dee xale boo xam ne yaayam dong la nangoo nàmp moom, bu boobaa yaay ji faw moo koy nàmpal, sañu la jël doom ji di ko delloo baayam. Doom ji moom du loru. Bu baay ji ñàkkee it amul dara dara lum fay ku ko nàmpalal, ba tey yaay ji la sharia di forcé ci mu nàmpal ko. Wa alal mawluudi lahu, wa alal mawluudi lahu war na baay ji. Al mawluudi kañu jur lahu, kañ jural doom ji mooy baay ji. Wa alal mawluudi lahu yaani wa alal abi war na baay risquhunna seenu wërsëg ñoom soxna yey nàmpal, wa kiswatuhunna ak seen koddaay bil ma'ruf ci njekk. Waaw, jigéen ji ne ci sa buum di sëy moom yaa koy dundal, yaa koy woddu, yaa koy dëkkal, loolu xam nañ ko. Waaye bu fekkee danga koo fase, doonte fasem batt, fase mu dog, seqatule dara, ma ngay nàmpal sa doom, yaa ko war a jox la muy dundee ba ba muy faral, ndax sa la muy dundee ci lay dundee ci lay nàmpal sa doom. Yaa ko war a wodd it lu muy suturaale awraam ba doom ja di fer. Moo tax mu ne wa alal mawludi lahu war na kañ jural doom ja muy bàyyi risquhunna wërsëgu soxna soosu di nàmpal wa kiswatuhunna ak seen koddaay bil ma'ruf ci njekk kem kàttanam. Bil ma'ruf ci njekk. Gaa yi nag duñ ko teg lu mënul, di ko laaj dépasse wala njël wala koddaay yum amul. Laa tukallafu deful togg nafsun benn bakkan illa wusaha lu dul kem kàttanam. Moo tax dépasse ba woddu ga yépp bi xadri wusaha kem kàttanam lay doon. Waaye kenn du ko teg lu mënul, muy loru ngir doom ji juddu, wala yaay ji di loru ngir doom ji, wala doom ji di loru ngir ñaari waajuram. Yooyu yépp Yàlla da koy atte atte bu maandu ba kenn du loru. Moo tax mu ne laa tudaarra deeful lor waalidatun wayjuru jigéen bi wala dihaa ci doomam. Wayjuru jigéen du loru ngir doomam. Wala mawludun lahu du jàgge ne bàyyi mooy kiñ jural du loru bi wala dihi ci doomam. Wala mawludun lahu bi waladihi. Mu ne wa alal waarisi war na aji donn ja mislu dalika kem loolu. Waaw, loolu am nañu ne mooy bu fekkee xale bi baayam dafa faatu, mu bàyyi fi ay mbokk, baayam dafa faatu, xale bi am na ay mag, mag yooye ñooy taxaw taxawaayu baayam, la baayam waroon dépassé ñu dépassé ko. Wala am ku takk way juróom wu jigéen, kooka it mooy taxawu xale bi fa ko baayam waroon a taxawoo. Moo tax ne wa alal waaris war na aji donn ja mislu dalik kem loolu. Am na ñu ne wa alal waaris, waaris mooy xale bi ci boppam nga xam ne bu ëllëgee mooy donn ñaari way juróom yi ku ci faatu, war na ko mislu dalika kem loolu. Xale bi bés bu màggee ba woomal ñaari way juróom màggat néew doole moo leen war a dundal, war leen a woddu, lañ ko doon defal ba muy ndaw da ko war a fay. Wa alal waaris mislu dalik. Kon ay déggin la ak ay wuute yu bari ci wa alal waarisi mislu dalik. Fa in araada buñ nammee ñoom ñaari way jur yi, baay ak yaay, buñ bëggee fisaalan feral, fisaalan feral an taraadin ci gërëmante minhuma ci ñoom ñaar, wa tashaawurin ak diisoo, waxtaan ba juboo. Xale bi nàmp na at ak genn wàll wala ñaari at yu manqué tuuti, gis nañ ne dëgër na léegi, mën naa dundee lekk ak naan, jërëtul muy nàmp, ñu d'accord ci nañ ko feral. Falaa junaaha déet benn bàkkaar alayhima di leen war ñoom ñaar, nañ ko feral.
Fala junaaxa alayhima. Kon nàmpal gi 2 at yi daal mooy diir ba gën a sori, bu mu ko ëpp. Waaye du càggee ne faw rek daa war a nàmp ba am 2 at. Bés bu ñaari way juróom juboo ci nañ ko feral, bés bu ñaari way juróom juboo ci nañ ko feral, donte xale bi at lay door a am, gis nañ ne mën naa fer, ñu feral ko, dara nekku ci. Wala dem ba yaayam ëmbaat sa way juróom bu jigéen doon saa bu ëmbee moom xale bi nañ ko feral, ndax yaayam ëmb ba noppi continuer di ko nàmpal, loolu baaxul ci moom, da koy gaañ. Wa in aradtum, bu ngeen nammee, an tastardiu, ngeen sàkku ak nàmpal, awlaadakum, seen doom, ba tey fala junaaxa aleykum, fala junaaxa déet bàkkaar, aleykum di leen ci war. Ida sallamtum, dem jébbale ngeen maa la nga xam ne aataytum dikkee ngeen ko bil maaruf ci njëkk. Nee na ñaari way jur yi buñ jubooy ci seen doom ji nañ fay beneen jigéen mu nàmpalal leen, loola sañ nañ ko, amuñ ci benn bàkkaar. Waaye loolu nag ci kaw charte bi mooy ida sallamtum ma aataytum bil ma'ruf. Ka ngeen jox xale bi ne ko nàmpalal ñu, na ngeen ko fay la ngeen ko war a fay mu mat, ndax mu mën a toppatoo xale bi ca nam ko war a toppatooy. Waaye bu ngeen ko fayul mu neenal xale ba, négligé ko, du ko toppatoo toppatoo ga ca war, xale bi di loru, te Yàlla ni muy àttee kenn du loru. Moo tax mu ne ida sallamtum, bu ngeen joxee maa la nga xam ne aataytum dikkee ngeen ko, mooy la ngeen war a fay, bil ma'ruf ci njëkk. Wattaqu, ragal leen allah Yàlla, wa'lamu, te ngeen xam, anna Allaha naka Yàlla basirun aji gis la, bi maa ci la nga xam ne taamaluuna da ngeen ko jëf. Ragal leen Yàlla te xam ne li ngeen di def lépp mi ngi koy gis, mi ngi koy xam. Bési ngi ñëw dana àtte lépp, lépp dana leer. Kon gis nga aaya boobu ñëw na ci àttey nàmpal. Jigéen ji ne ci buumu sëy moo war a nàmpal doomam. Bu dee sëy bi daa tas nag, dañ koo fase, na nàmpal doomam bu ko mënee nàmpal, waaye bu ko neexee waru ko, bu ko neexee mu laaj fayu la muy nàmpal, bàyyi doom ji di ko fay, wala mu jox doom ji baayam, bàyyi ji wut ku ko nàmpal, bu dee xale bi nangu naa nàmp ci keneen. Nàmpal gi diir bi mooy 2 at, bu mu ko ëpp, waaye mën na koo yées. Saa bu ñaari way juróom juboo ci mën nañ koo feral, doonte 2 at yi matagul rek, loola dagan na, dara nekkut ca, mën nañ koo feral. Lu dul nag ñu juboo ci feral ko ci waxtu woo xam ne baaxul ci xale bi, da koy lor, loolu moom sharia du leen ci fekk. Kiñ fase fekk mi ngi nàmpalit, waajee ko war a jox la muy dundee, muy bàyyi xale bi, war koo wodd bil ma'ruf. Loolu ay àtte yu leer la yoo xam ne yépp ñu ngi ko jariñoo ci aaya bi. Mu leeral ñu it ne ñaari wayjur yi am nañ sañ-sañu wut keneen ku leen nàmpalal, doonte ñoom ñi ngi ci sëy ba léegi, waaye xëy na yaay ji wér dina wala néew na doole, wala am na benn àll bu ñu gërëm bu tax ñu bëgg a fay keneen ku leen nàmpalal daal, ñu fay kooka mu nàmpalal leen, sharia nangu na ko, dara newut ci. Wattaqu, ragal leen allah Yàlla, wa'lamu, ta ngeen xam, anna Allaha naka Yàlla basirun aji gis la mu bi maa ci lépp loo xam ne taamaluuna yéen a ngi koy jëf. Léegi mu ñëw ci yeneen àtte. Ay bi ci topp: walladina yutawaffawna minkum wa yadharuuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Day jàngale al ihdaat, muy teññ jigéen ñi nga xam ne seen boroom kër daa génn àdduna, diir ba ñuy toog di wat ndiku lépp lu jëm ci taar, ci ay xeeti diw yaram wala ay takkaay wala koddaay yu taaru, ak di génn ci lu dul lu ma ci loo xam ne lu mënoon a ñàkk la, loolu la ñu tuddee teññ. Moom la wax ne walladina, ñi nga xam ne, yu tawaffawna def na faat leen, minkum ci yéen, wa yadharuuna ñu bàyyi, azwaajan ay soxna, Ñi faatu bàyyi fi ay soxna, soxna ya yatrabbas na danañ muñandiku. Xabar la ci maqaamam amar. Kon yatrabbas na nañ muñandiku bi anfusihinna seen bopp, nañu toog jàpp seen bopp arbaata ashhurin 4 weer wa ashran ak 10 fan. Loolu it mooy bu dee gor, jaam bu jigéen bi boroom këram faatu day iddawu rek 2 weer ak 5 fan, muy genn wàll gi. Ci iddaak teñu mi góor ga gor la ak jaam la kontewul, jigéen ji iddawu ak di teñu moom lañu xool moom lan la moom. Bu dee gor la mu iddawu iddaay gor, bu dee jaam mu iddawu iddaay ab jaam, waaye góor ga gor la ak jaam la kontewul. Walladina yutawaffawna minkum, ñi faatu ci yéen, wa yadharuna ñu bàyyi azwaajan ay soxna, soxna yee yatrabbasna nañ muñandiku bi anfusina seen bopp arbaata ashhur wa ashra. Am na aayab xedda bu njëkkoon a wàcce wax at, ginnaaw gi Yàlla folle ko ak aaya bii 4 weer ak 10 fan. Ki nga xam ne daa ëmb nag, ki nga xam daa ëmb borom këram faatu, moom iddaam mooy bés bu amee doom. Iddaam mooy bés bu amee doom rek xedda ja jeex na. Wa ulaatul ahmaali ajaluhunna an yada'na xamlahunna. Waaye lu matal leeral mooy kiñ fase li ko war rek mooy idda. Bu doon jëkkëram dafa faatu, maanaam jëkkëram da ko fase fekk mi ngi ëmb, bés bu amee doom iddaam mat na. Kii borom këram faatu nag ñaari mbir ko war, mooy idda ak ihdaat. Idda mooy diir bi mu toog nga xam ne sañu la sëyi, sañu la waxaale ab sëy. Ihdaat mooy dañ koy tere xeetu takkaay ak koddaay ak yu taaru yi ak di génn. Bu dee jigéen ji borom këram faatu fekk mi ngi ëmb, bés bu amee doom iddaam jeex na, sañ naa waxaale ab sëy, sañ naa sëyi, waaye ihdaat bi teññ bi day continuer ba 4 weer ak 10 fan yi di mat. Lu mat a ràññe la. Fa ida balaxna buñ jotee ajalahunna seen àpp, buñ amee 4 weer ak 10 fan wala jaamee 2 weer ak 5 fan, fala junaaxa déet bàkkaar aleykum di leen war fii maa ca la nga xam ne faal na def nañ ko ñoom jigéen ña fii anfusihinna ci seen bopp bil ma'ruf ci njekk. Kon jigéen ji borom këram faatu saa bu toogee 4 weer ak 10 fan, ay kilifaam amatuñ benn bàkkaar, amatuñ benn masuuliya ci bàyyi ko bu bëggee sëyi sëyiwaat. Lu daganoon ci moom rek ci wàllu zina muy taar wala waxaale ab sëy wala sëy léegi dagan na. Fala junaaxa amatu leen bàkkaar, déet bàkkaar aleykum di leen war yéen kilifa yi fii maa faal na ci la ñuy def ñoom jigéen ñi fii anfusihinna bil ma'ruf. Wallahu Yàlla xabirun aji dañ kumpa la, ku xam lool la bi ma taamaloon ci li ngeen di def. Jigéen ji nag borom këram faatu na, mi ngi teññ di iddawu 4 weer ak 10 fan wala 2 weer 5 fan ca jaam ña, wala ba muy am doom bu dee ki ëmb, kenn sañu koo labat, waxuma takk waaye ñëw di ko labat ak di ko dig ne bu sax dëggee dama lay takk, yooyu dafa xaraam. Gaaral nag junju ko ne bëgg nga ko, junju gi moom sharia nangu na ko, moom la Alxuraan di wax nii wala junaaxa déet bàkkaar aleykum di leen war fii maa ca la nga xam ne arratum gaaral ngeen bihi ci moom min xitbati nisaa yi ci labatuk soxna ya, aw ak nantum wala ngeen nëbbu ko fii anfusikum seen bopp. Waaw, bu dee yow yaa ngi xalaat ne kii bu idda bu teñ ñoom jeexee ma takk ko, nëbbu ko ci sa bopp, loolu dara nekkute, waxoo ko. Wala nga gaaral ko junju ko te waxoo ko lu leer, wala nga gaaral ko ay kilifaam junju leen ko rek te waxoo lu leer, loolu amu leen ca bàkkaar. Mooy wala junaaxa aleykum fii maa ca la nga xam ne arratum gaaral ngeen taarid ngeen bihi min xitbati nisaa yi ci labatu jigéen ña. Aw ak nantum wala ngeen nëbbu ko fii anfusikum seen bopp. Alima xam na allahu Yàlla annakum ne yéen sa tadkurunahunna xalsat ngeen leen a tudd. Jigéen ji nga xam ne borom këram faatu na muy teñu, yaa ngi bàyyi xel ne boo xeddaam jeexee nga takk ko di fàttaliku lool wala nga di ko tudd, waaye nag doo ko wax, doo ko wax ay kilifaam.
Loolu Yàlla jéggal na leen ko, dara nekkut ci. Walakin waaye laa tuwaa'iduhunna, bu leen dëxalante ak ñoom sirran ci ak nëbbu, bu leen leen dëxal ne bu seen xadda jeexee ma takk la. Illa an taqulu, lu dul ngeen wax xawlan wax joo xam ne maarufan ju ñu xam la. Kon Yàlla xam ne sa taskurun da ngeen leen tudd, toog di tudd seen tur ak di junju ne bëgg ngeen leen, loolu moom aayul, Yàlla topp leen ci dara. Walakin waaye laa tuwaa'iduhunna, bu leen dëxalante ak ñoom sirran ci ak nëbbu. Illa an taqulu, lu dul ngeen wax xawlan wax joo xam ne maarufan ju ñu xam la. Wala tazimu, bu leen dogu xuqdata nikaaxi pas-pasub sëy ba xataa yabluxa ba jot alkitaabu téere ba ajaloo appam. Alkitaabu mooy lii téere bi wax muy 4 weer ak 10 fan di mat. Waalamu xam leen anna Allaha Yàlla yaxlamu mi nga xam maa fi anfusikum nekk seen bakkan, li ngeen di nëbbu seen bakkan di ko xalaat Yàlla xam ne ko, faxdaruhu wat ndiku leen ko. Waalamu xam leen it ne anna Allaha Yàlla xafuur ab jéggale waa kon la, waaye xaliim ku lewet la. Mu ñëwaat ci yeneen atte muy laa junaaxa déet benn bàkkaar aleykum di leen war in talaqtum bu ngeen fasee annisaa jigéen ña maalam tamassuhunna li feeg laalu leen leen aw tafridu wala ngeen dogal lahunna ñeel leen faridatan farata muy ak can. Dafa ñëw ci yeneen atte muy fase jigéen xablal binaa. Waaw, maanaam dangaa takk soxna si fase ko te weetu leen benn yoon, te ba nga koy takk yi tuddoo woon ak can, kon nikaaxu tafwid la woon muy sëyub joyal. Kooku moom boo saa boo ko bëggee fase mën nga koo fase. Laa junaaxa déet bàkkaar aleykum war leen in talaqtum bu ngeen fase annisaa jigéen ña, ak fu ngeen leen mën di fase, xaal bu ngeen leen fase rek dara nekku ca maalam tamassuhunna feek laalu leen leen aw tafridu wala ngeen dogal lahunna ñe leen faridatan ab farata muy ak can. Kon ku takk jigéen ji fase ko xablal binaa te tuddoon na can ga, lu koy war mooy mu joxe genn wàllu can ga. Wa in talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna wa qad faradtum lahunna farida fa nisfu ma faradtum, fa nisfu ma faradtum. Kon bu dee tuddoon nañ can ga waaye fase am na njëkk ñuy weet ñoom ñaar, waaye day joxe genn wàllu can. Fii nag mooy da ngeen leen a takk fase leen te bañuy takk tudduñu woon can, ngeen fase leen njëkk ngeen di wéet ak ñoom. Bu boobaa wa matti'uhunna na ngeen leen yóbbalal. Waaw, maanaam dafa jaadu ci saa boo fasee jigéen nga jox ko mutaatu talaaq, maanaam jël alal lu am solo may ko ko ngir Yàlla, ngir ngeen xam ne fase gi du tax mbokkoo ga yàqu, du waral ak noonoo. Loola ngay maye nag nu muy toll, mu ne alal muusi'i war na aji woomal xadruhu kem kàttanam, wa alal muqtiri war na aji ñàkk ji it xadruhu kem kàttanam. Na ngeen leen yóbbal mataan ab yóbbal bil ma'rufi ci njekk. Loolu xàqan mbir mu muy xàqan alal muhsinin ñi rafetal, ñi jëf te Yàlla tax di def lu baax, ñoom de xam nañ ne loolu Yàlla digle la dañ ko def, waaye ku lànk bañ koo defit nag amoo ca bàkkaar, du lu war, du lu war. Wa in talaqtumuhunna bu ngeen leen fase min qabli an tamassuhunna njëkk ngeen leen di laal, waqad faradtum te dogal ngeen lahunna ñeel leen faridatan farata muy ak can, fa nisfu ma faradtum joxe leen genn wàllu la ngeen farataaloon, genn wàllu can ga. Illa an yaxfuuna lu dul dañoo jéggale, lu dul jigéen ña dañoo jéggale ne jarul ngeen leen di jox genn wàllu can. Aw yaxfoo wala jéggale alladi ka nga xam ne bi yadihi nekk na ci loxoom uqdatu nikaaxi pas-pasu sëy ba. Ñu ne illa an yaxfuuna mooy bu dee jigéen ña ay mag lañ ñu mën a saytu seen mbiri bopp lañ, buñ jéggalee jarul ñu leen di jox. Bu dee ndaw la nag loo xam ne xelam ñoragul, kilifa am jéggale kilifa wala mu bañ a jéggale. Aw yaxfoo alladi bi yadihi uqdatu nikaax mooy kilifa ak soxna si. Am ñu déggee ne déet, alladi bi yadihi uqdatu nikaax mooy soxna, mooy borom kër ga. Loolu mooy Bañ takkee sëy ba waaja joxe na can gu mat, fase ndaw sax xablal binaa, ñu ne ko léegi genn wàllu can nga war a joxe. Kon moom joxe woon na can gi yëpp, day dem nangu ji genn wàllu can ga, waaye mu jéggale ko. Alladi bi yadihi uqdatu nikah ci beneen déggin bi mooy jëkkër bi joxe woon na can gu mat, war a dem laaje genn wàll ga, mu far bàyyi daal ne jërul ñu koy delloo dara, na jël lépp rek. Aw yafu alladi bi yadihi uqdatu nikah. Kon dafa am ñu ko déggee alladi bi yadihi uqdatu nikah mooy kilifa ya, kilifa yi ku jigéen ka, am ñu ne mooy borom kër gi, waaye jëlal ñaar yëpp. Bu dee waaja joxeegul woon can, illa an yaxfuuna, lu dul dañoo jéggale ñoom jigéen ñi ne jarul ngeen leen di jox genn wàllu can ga, wala bu dee ndaw la kilifaam jéggale ne jarul joxe genn wàllu can, aw yaxfu alladi bi yadihi uqdatu nikah. Bu dee waaja ba mu takkee joxe woon na can gu mat nag, nga xam ne bi mu fasee léegi moom mooy dem di topp ndaw sa di ko laaj delloo ma genn wàllu can ga. Aw yaxfu alladi bi yadihi uqdatu nikah, lu dul jëkkër ja daa jéggale ne genn wàllu can googa jarul mu koy laaj, na ko ndaw sa far na jël lépp. Wa an taxfu ngeen jéggale nag aqrabu moo gën a jegele taqwa ñeel ragal Yàlla moo gën. Wala tansaw bu leen fàtte alfadla ngëneel la baynakum, ngëneel la doxoon seen diggante ba ngeen di takkantee ka mayante jabar, jàmmoo ga ak juboo ga bu leen ko fàtte. Inna Allaha naka Yàlla basirun aji gis la bima taamaluun ci li ngeen di jëf. Yàlla ku gis la, gis gu ànd ak xam, bima taamaluun lépp lu ngeen di jëf. Ay xaafidu na ngeen di wattoonte ala salawaati ci julli yi, na ngeen sàmmonte ak julli yi juróom ak julli jumaa, wasalaati ak julli alwusta gay aji digg doomu, wasatu shay wala awsatuhu mooy la ca gën. Kon na ngeen wattu julli yi ak julli gi nga xam ne moo gën ci julli yi, zikrul xaas baadal am ngir ngëneel lu nekk ci xaas bi la. Ba mu ne ala salawaat rek julli yépp a ngi ci biir, mu beraat ne wasalaati wusta dafa am ngëneel lu yeneen julli amul. Benn arab yi tagg na yonent sallallahu alayhi wasallam ne ko yaa awsata naasi, yow ki gën ci nit ñi, wasatu shay'i wala awsatu shay'i mooy ka ci gën. Wa kadhalika ja'alnaakum ummatan wasatan, jàng nañ ko barki démb, mooy ummata boo xam ne xiyaar ay tànneef ngeen. Moo tax arab yi bi ne yonent sallallahu alayhi wasallam yaa awsata naasi turran fi mafaaxirihim wa akrama naasi umman barratan wa aba. Yow mi gën ci nit ñëpp fii mafaaxirihim seeni puugare, yow mi gën a tedd nit ñëpp umman barratan ci yaay ju baax, wa aban barra ak baay ju baax. Xaafidu na ngeen di wattu ala salawaati ci julli juróom, na ngeen ko taqoo di ko def ci waxtu, di ko def ci laab, di teewlu, di jëf ngir Yàlla. Wasalaati ak julli alwusta gay aji diggu doomu mooy gan, ñu ne mooy julli suba, ndax tisbaar ak tàkkusaan dañoo ànd, seen waxtu sax duggante, timis ak gee ànd, suba beru, kon moom mooy julli gi ci digg bi. Loolu mooy wax imaam Malik ak yeneen i borom xam-xam ba ci lenn ci ay saxaaba. Waaye am ñu ne déedéet, salaatul wusta mooy salaatul ASR, te mooy li gën a wér, li gën a wóor mooy salaatul wusta mooy julli tàkkusaan. Salaatul wusta mooy julli tàkkusaan. Boo demee ci Buxaari ak Muslim am na xadis boo xam ne Yonent sallallahu alayhi wasallam fekk boobu ñu ne ci waajal xeex ba julliwuñ tàkkusaan ba timis jot, Yonent ne ñi daal Yàlla na Yàlla rëbbu leen, shaghaluna ani salaatul wusta, soxlaal nañ ñu ba dox suñ digg ak salaatul wusta muy julli gi digg doomu gi, teg ca salaatil asri julli tàkkusaan. Moo tax wax nañ ne am na ku laajoon Seydina Ali ibn Abi Talib lan mooy salaatul wusta, mu ne ko nun de dañoo yaakaaroon ne julli suba la, moom lañ ko jàppe woon, ba yonantu ne shaghaluna ani salaati al wusta salaatul asri, ci lañ door a xam ne ndeke kon salaatul asri mooy salaatul wusta. Kon li gën a wóor mooy tàkkusaan la. Wa quumu jóg leen lillaahi ngir Yàlla, qaanitiina mbir mu ngeen di way jaamu, da ngeen jóg. Waaw, léegi julli la digle ne bu julli jotee xuumu jóg leen ngeen taxaw. Moo tax kii julli sañu la toog, sañu la tëdd, li fekk amul ngànt lu ko may lool, dafa war a taxaw julli. Wa quumu lillaahi, taxaw leen ngir Yàlla, qaanitiin mbir mu ngeen di way jaamu. Fa in xiftum, bu ngeen ragalee, Bu ngeen ñàkkee sécurité nekk ci jamonoy guerre, fa julli leen, fa quumu lillahi rijaalan, mbir mu ngeen di dox ak seeni tànk, aw rukbaanan, wala mbir mu ngeen di way war di ay gawar. Kon bu ngeen nekkee ak jamonoy guerre, ak guerre bi lu métti métti nag, bu julli jotee guerre bi, xeex bi du leen yàqal julli gi. Na ngeen julli rijaalan di dox ak seeni tànk, jamxu raajil, aw rukbaanan, wala ngeen war ca kaw gëlëm ya ak fas ya, ca kaw char de combat ya, ca kaw avion ya di julli. Moo tax ku yaakaar ne ab liggéey war naa tax nga bàyyi julli, wala am pox, da ngay nax sa bopp. Jihaad, xeex ni méttee, rayante, comme moo la mayul nga bàyyi julli, amul leneen lu la ko mën a may. Feeg nit kaa ngi dund ànd ak sagoom, julli da koy war. Fa ida amintum, bu ngeen wóoloo nag, bu xeex ba jeexee, ragal ga dañ na, léegi am ngeen sécurité, fazkurullaha, julli leen. Xam nga zikrullahi mooy julli. Fazkurullaha yaani sallu, julli leen, tudd leen Yàlla, julli leen, parce que julli léppam tudd Yàlla la. Booy julli looy tàmbalee? Allahu akbar, yaa ngi tudd Yàlla. Bismillahi rahmaani rahim, yëpp yaa ngi tudd Yàlla. Alhamdulillahi, yaa ngi tudd Yàlla. Rabbil alamin, borom mbindeef yi mooy Yàlla, yaa ngi tudd Yàlla. Arrahmaani rahim, malik yawmi din. Boo rukoo yaa ngi tudd Yàlla, subhaana rabbi. Booy siggi ci rukoo yaa ngi wax sami allahu rabbana walakal hamdu, yaa ngi tudd Yàlla. Kon booy kabaar allahu akbar, boo sujoodee yaa ngi naan subhaana rabbi, ba ca booy taaya attaxiyaatu lillahi, yépp ay tudd Yàlla la. Booy sëlmal assalaamu aleykum wa rahmatullah. Moo tax fadkurullaha, julli leen. Ida nuudiya lissalaati min yawmil jumuati fas'aw ila dhikrillah, daw leen ca jëm julli gi, ila dhikrillah yaani ila salaax, dem leen ca julli ga. Kon bu ragal gi dañee, yéen a ngi doon julli di dox di xeex di war di julli, léegi ragal gi dañ na, faskurullaha, julli leen, kama allamakum, comme ni leen Yàlla jàngalee julli, mooy taxaw jublu penku di rukoo ak siggi, sujjóot ak siggi ba taaye sëlmal. Kama allamakum, comme ni leen xamalee maa loo xam ne lam takunu, nekku leen woon, taalamuuna, di ko xam. Loolu Yàlla waxaat na ko ca fa idat manantum fa aqimu salaa. Bu ngeen dalee nag, nekkut leen ci ragal, nekkut leen ci xeex, fa aqimu salaa, taxawal leen julli na ngeen ko daan defee. Mu delluwaat ci àtt yi ñu doon jàng léegi, ne walladina, ña nga xam ne yu tawaffawna, aaya bi moo njëkkoon a wàcc ci aaya idda ak ihdaat teñu, gannaaw booba at la woon ñu folli ko. Borom bi njëkkoon a wax ne walladina, ñi nga xam ne yu tawaffawna, def na faat leen, minkum, ci yéen, wa yadharuuna, ñu bàyyi, azwaajan, ay soxna, Yàlla ngi leen di dénk wasiyatan, nañ dénkaane li azwaajihim, ñeel seen soxna. Loolu njëkk na aayatul miraas. Nañu dénkaane ci seen alal, nañ jox soxna yi nangam loo xam ne mataaxan, ab yóbbal lay doon, ilal xawli, ba at, ba bés bi mu faatu woon dellu si, muy 12 weer yu mat. Xëyra ixraaj, ci lu dul ak génnee. Soxna yi bu ñu leen génnee ci kër borom kër gi faatu woon, nañ leen fi bàyyi ñu doo fi ba at mi mat. Lii moo njëkkoon a doon xiddaay ku borom këram faatu. Booba miraas ci niñ koy defee nii amagul. Moo tax Yàlla dafa digle woon ne kon waa ji balaa faatu na bàttali ne alalam nañ ci jox soxna yi luñ dundee at, dëkk ci këram, bu leen kenn génnee at. Gannaaw gi ñu folli dénkaane laa wasiya li waarisin, léegi miraas la, soxna yi la ñuy doon. Alxuraan leeral na yëpp. Moo xam sumun la bu fekkee waa ji dafa bàyyi ay doom, wala rubu bu dee bàyyiwu ko fi. Folli it xidday at mi, jàng nañ aaya bi ko folli léegi, muy arbaata ashhurin wa ashra, 4 weer 10 fan. Xayra ixraaj gi nag day continuer. Moo tax ki faatu ay soxnaam këram la ñuy toog di xeddaw ba seen 4 weer 10 fan mat. Am nañ xàq dëkk ci kër ga ba xedda ja jeex, waruñoo génn dem fan. Bu doon waaja moomul kër ga sax da koy luyee te fay na njëgu luyaasu luñ fa mën a xeddoo, dañu fa war a toog xeddaw. Waaw, bu fekkee soxna yi nag ñoo génnee seen bopp, kenn ixraaj amul, kenn génnewul leen, ñoom ñoo bëgg a génn. Fa in xaraj na, buñ génnee, yéen kilifa yi, yéen mbokki aji faatu ji, falaa junaaha aleykum, bàkkaar warul leen, seen yoon nekkut ci, fii maa faal na, ca lañ def, fii anfusihim, seen bopp, min ma'ruf, ci njekk. La waral ñuy génn, mën naa am ngànt luñ nangu la, dañuy dem ca seeni mbokk, wala foofu la ñuy gën a mën a, fa la seen xel gën a dale, fa la ñuy gën a mën a dundee dund bu baax.
Kon falaa junaaxa aleykum, bàkkaar warul leen, fii maa faal na ci lañ def fi anfusihim seen bopp min ma'ruf ci njëkk. Wallahu Yàlla azizun aji not la ci ak nguuram, xakimun ko xarañ la ci ay ateem. Mu ne wa na ngeen dénkaane ba tey lil mutallaqaat ñeel ñuñ fasaña, walil mutallaqaat ñeel na ñuñ fasaña it mataaun yóbbal bil maarufi ci njëkk, xaqan mbir muy xaq alal muttaqiin ca way ragal ñu Yàlla. Gis nga boobu it koo xam ne dañ koo fase xiddaam 12 weer la woon, waaye yépp folleeku na léegi. Xiddaay ku ñu fase wax nañu la ko léegi, salaasatu quru ñetti laab, wala salaasatu ashhur ci al ayisatu min al xayd ak asaxiratu ki ndawe wala ki mage ba weesoo mbërëg, wala wadul xamli ci alxaamil, wala 12 weer muy muñu ko 9 weer ak 3 weer idda ci ki nga xam ne mbërëgam daa yéex a ñëw, wala mu jaxasoog maa ko xam daa wéradi, wala mbërëgam jaxasoo ak damul istixaada te xàmmeewul leen. Kadhalika ni ko noonu yubayinu lay leerale allahu Yàlla lakum ñeel leen aayaatihi ay aayaam, laallakum ndax le yéen xëy na yéen taxqiluun da ngeen xelu. Sadaqa allahu alazim.